Mbokk yi, Ada Fass lan moo ko xabtal ba muy wër di xeex ba ñu jàppati ko ci prison bi? Ndax carrière Ada Fass du jaare fii yàqu? Sëñ bi ne ma kaay mam lu ma la ci leeral. Sëñ Moustapha Sy nee na Ousmane Sonko daf koy chantage. Sénégal yu bëree bëri rek gën nañ ne na Sonko tontu, surtout patriote yi. Sëñ bi ne ma kaay ma wax la, bu fekkee Sonko day tontu, lan la war a tontu sëñ Moustapha? Danañ ci dugg ànd ci leeral. Ñi rayoon Aziz Dabala, jàppoon nañ ay sa huitième personne ba, mais neuvième personne bi, sëñ bi ne ma kaay ma wax la fan lañ koy jàppee. Danañ ci dugg ànd ci leeral. Mbokk yi, jëmm ji mooy sëñ Abdou Khadir al imam di borom baatin. Touba ndox mi ni mu fi bëree, gis ngeen ni ñu def ba xuus bay ci këram. Moom nag génnam yombul, génnam jafe na. Ay nit ci boppam ñoom la ñu waxtaanal, ñu ne ñu danañu wax sëñ bi mu génn am lu mu leeral askan wi. Mbokk yi, jëmm ju bëri xam-xam la, waaye jëmm ju tàng la. Jëmm ju bëri naqari deret la, waaye jëmm ju neex deret la. Ci kaw bu dee dëgg rek moo la ñor. Mu ne ma man ku dëgg ñorul mënu maa wax ak yow. Dañ koy bàyyi mu nuyoog askan nag, ñu soog waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ Abdou Khadre al imam, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD, ñu waxtaanee li xew ci net.
Seytaani rajimi, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te may ko wér. Tey ñaanal kilifa diine yëpp ci gàmm gi ñu jóge ak magal gi ñu jóge. Tey ñaan Yàlla ñi luñ fa ñaan lépp, Yàlla na ko suñ borom nangu. Tey masow waa Touba ci ndox mi, waaye ndox mi bari na lool, waaye nag xéewal rekk la. Nañ maase sant yi ci Yàlla, ndax mel na ni ndox mi ci dëkk bépp Sénégal gépp Touba la ëppee. Kon nag xéewal yi Touba la ne. Waa Touba nañ xam ne ndox mi xéewal la, nañ sant Yàlla. Yi ngeen sama ëtt bi ni mel, waaye xéewal la, xéewal la.
Sonko na tontu sëñ Moustapha. Bëri na patriote yu koy wax di ko posté seen page TikTok yi ak Facebook bi. Yow tey ban xalaat ngay xalaatal kii di Sonko boo ko doon digal?
Sonko, li ma koy digal lenn rek la: bu mu tontu sëñ Moustapha Sy, bu mu ko tontu. La tax ma wax ko nag, man xam naa ko bu baax a baax. Sonko, askan wépp da ngaa wax ñi am ci yow yaakaar, ñëpp man ko wooteel la ba nga jot ci réew mi ci dogalub suñ borom. Li ma lay digal, réew mi joxu la ko, joxuñu la ko ngir tontonte ak fayonte. Liggéey moo tax ñu jox la ko. Te réew mi gis nga fi mu toll. Yaa waxoon ne man nga ci dara, jox nañ la ko. Ñun ñëpp yow lañ àndaloon ba Yàlla teg la fii mu la teg. Kon nag li ñu lay ñaan mooy jawalal ci réew mi, ànd koog Jomaay moom. Li réew mi laaj xam nga ko. Guddi yi ñi nekk ci réew mi ak bitim réew ñëpp sonn nañ, ñëpp sonn nañ, te ba léegi nag changement amagul. Kon Sonko loolu moo ko yitteel, waaye du tontonte. Man loolu mooy li ma koy digal, ndax ci ñi ko fal ci laa bokk. Loolu la Yàlla dogal. Ndax boo déggee nit ñi naan sëriñ bi dafa naqari deret, naqariwu ma deret, ci dëgg rek laay ànd ak nit, ak ku mën a doon, ci dëgg laay ànd ak yow.
Sëñ bi, ñu bëree bëri ne sëñ Moussa dafa dal ci kaw Sonko ba pare tagg Jomaay. Point boobu dinaa la ci laaj ndax d'accord nga ci point boobu. Ada Fass li ko dal muy wër di xeex en tant que mbër, en tant que leader, bañ jàppaat ko ci prison bi, li tamit dinaa la ci laaj. Mais sëñ bi, dama am ñu bëree bëri bëri ñoo xamante ni saa su ma toogee ak ñoom, ay sëriñ nañ, di waxtaan ak ñoom ci seet, dañ naan ma seet Touba diw moo ko fi man ak diw. Limal nañ ma juróomi nit ñoo xamante ni ñoo dàq seet ci dëkk bi di Touba, mais dañ la caa limaale. Am na sax ku ne ma su ma juumul dama naan la bokk na ci ñi dàq seet ci Touba. Ki ma ko wax nag borom xam-xam la te Mbàkke la sant, te xam naa ko, xam naa ay taalibeem te du waxantu. Li wa tax tey ma bëgg ñu waxtaanee seet, ban xeetu seet ngay seet ba ñu bëree bëri takkal la ci médaille, jàpp ne bokk nga ci ñu ko dàq ci dëkk bi?
Loolu lu wér la, ndax li nga wax ci wàllum seet, loolu suñ borom dama cee may ba ma sant ci Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax dëkk bii ñu nekk di Touba, bari na ñoo xam ne ku ci am lu la jaaxal, fu mu mën a doon, bu dee sa mbokk daa ne ci réew ma sax, soo amee lu la jaaxal, jàpp nga ne boo toogu ci sama ëtt bi aajo jooju du faju. Te aajo ju mën di doon, su ma ko seetee ma xam nit ki turu ndeyam ak turu waajuram mu jigéen ak turam, wala ma xam turam moom kese. Su ma ko xamee, lépp lu nekk ci moom ba mu juddoo ba bis ba ma koy seetal lépp mën naa ko wax. Man sama seet léeg-léeg li ciy feeñ lépp ñii ma ko leeral doomu aadama, ndax doomu aadama am na yoo xam ne xajoowu ko. Moo tax li ne ci man lépp ci wàllum seet, li may gis lépp jaxran. Léeg-léeg nit dana bàyyi ko dëkk sàngam di jëm si ci man. Waxtu départ damay wax ñi ne ci bunt bi ne diw bu accès bu mu rang na agsi ci man directement, ndax yitte ja ne ca moom lay xam. Moo tax ma di ko wax. Moo tax suñ borom mooy maye, te li nekk ci nii ci man Yàllaa ma ko may, muy xam-xam bu wér a wér a wér a wér bu làmboo lépp. La ci des nag, mbirum Ada Fass moom dañ koo xabtal xabtal gu leer nañ.
Sëñ bi, fii bu fa duggagun, parce que fii dama bëgg ñu waxtaan ci lu yaatu, parce que dafa am loo xam faa nga dugg ci, parce que su ma teelee dugg ci révélation rek xam naa la, xam sa baatin, xam li Yàlla def ci yow. Am na loo xam bëgguma mu leer, dina leer nag ci biir émission bi. Mais sëñ bi, dama dégg ñu dafa am fas gu weex goo xamante yaa ngi koy liggéey. Fas gi këyit rek moo ko tax a jóg, nit ki da koy takk déposé.
Gis naa nag nga liggéey ci lu bëree bëri, surtout jamono ji nit ñi dugg ci gaal gi, nga ne ma jaru ko. Fas gi ku ko takk, boo déposé visa, foo ko déposé dañ lay may. Bu dee bitim réew nga nekk bëgg kayit, boo déposé dañ lay may kayit, mais boo déposé doo ko tekki fekk woowuñ la jox la say kayit. Fas gi tamit bëgg naa nga leeral ci.
Sëñ dégg, fas gaa ngi nii. Fas gi képp ku Yàlla dogal nga am ko. Képp ku Yàlla dogal nga am ko, ma jox la ko. Moo xam nga ne ci réew mi, moo xam nga nekk bitim réew ngay déposé ay kayit, moo xam nga nekk ba bitim réew soxla ay kayit ngir mën a ñibbisiwaat amoo ko, moo xam nga ne fii di ñaan visa ngir tukki, wallahi xasim, fas gi bu ma la ko joxee nga takk ko balay deñ, insha Allahu rabbi da nga jot ci kayit yi. Boo ko takkee, fas gi dara mënu koo toj, lenn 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 mënu koo toj, du sobe du dara, na ne ci sa ndigg. Insha Allahu rabbi boo déposé kayit ñi may la ko.
Dama gis sànq nga génn ci ëtt bi di leeral xale yi, surtout xale yi jigéenu Kayaar, nga naan leen fas gi nag boo ko xasee ba takk ba déposé, fekk woowuñ la jox la say kayit bu ko tekki, parce que ñu bëri dañuy bëgg bu ñuy sangu di tekki ak yooyu tamit. Loolu tamit bëgg naa nga gën koo leeral pour ñu koy jël si ci kër gi.
Waaw, ndax li tax mooy, jërëjëf, fas gi bu ma la ko xasee ba jox, soo xasee ba takk amul tekki, dara mënu koo toj. Bul boo bala nga koo tekki, këyit yi da nga ciy jot ba pare ba woo ma ne ma jot naa ci, ma doog laa jox ndigal ne la tekki ko, nga doog koo tekki. Bul ko tekki mukk bu ma la ko joxee, bul ko tekki mukk te jotoo ci këyit yi. Te ci diir bu gàtt, fan yu néew, insha Allahu rabbi da ngay jot ci këyit yi ak këyit yu mën a doon, moo xam ngay wut permis, moo xam ngay déposé visa, moo tax moo xam nga ne ci réew ma, ndax am na ñu ne ci réew ma sëñ dégg, buñ ma wooyee sama yaram day daw, ndax dañ faa ne bàyyi fi seeni njaboot, bàyyi fi seeni doom. Am na ñoo xam bi ñuy dem seen soxna daa wan lor, bi ñuy demee gisuñ seen doom ba nëgë ni ñu jaaxle fa ne ci ay kayit. Képp ku ci Yàlla def sutura nga mën a jokkoo ak man, fexeel ba déggante ak man. Jokkoo ak man nag ndimbalul Yàlla lay doon, du bëgg ko moo tax nga mën koo am. Da ngay am tawfeex ci suñ borom, ndax fii aajo du fi tase, Yàlla def na ko fi. Aajo ju fi ñëw faju ak ju mën a doon. Man aajo moom li ma ci xam mooy faj.
Dégg naa noonu nga maîtriser alxuraan, parce que bokk na ci li gën a yokk tax ñu la si Abdou Khadre al imam. Waaye ni nga mel ci alxuraan noonu nga mel ci sunguf. Gis naa ay xeetu sunguf yu garaaw, mais bala ñu caa dugg damay dugg ak yow ci yeneen ñaari fas yi des. Am na fas goo xamante ni nopp moo ko tax a jug boole, mais ba tey boobu bokkul ak fasu tubaab gi. Fas yooyu tamit bëggoon naa nga leeral ko, jël ko leeral ko Sénégal lay pour ñu xam ne fas yi ba tey bokkul.
Waaw, ñaari fas yi dañoo mel ne lu bokk waaye wuute nañ. Fas gi noob rek moo ko tax a jóg. Noob, képp kuy noob lu nit, moo xam mu tëcc yow dara ak fu mu mën a ne, moo xam mën ngaa ne bitim réew, ki ngay noob lu nekk Sénégal, fexeel ba jokkoo ak man ba am fas gi ni ma la ko waxee ak li mu war a àndal nga def ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kooku téye nga ko te dootul rëcc ba faw, ba faw laa la wax ne dootul rëcc te téye nga ko. Fas gii tubaab rek ko tax a jóg. Fas gii tubaab rek ko tax a jóg. Noo ko gisee? Weex, xonq ak weex ak ñuul moo ci daje. Wallahi xasimi ak tubaab bi loo bëgg ci moom ak lu mën a doon, moo xam fa ngay liggéeyee moo fa jiite di la bunduxataal, boo amee fas gi yaa ko yilif. Ni nga takke fas gi noonu nga koy takke ci ndigg. Maa la wax lii. Fas gi ni nga ko takke noonu ngay takke tubaab bi ci ndigg. Moo xam ngay liggéey fenn ñi lay bunduxataal, moo xam nga bëgg sensé poste bi nga ne, moo xam nga bëgg ñu yokkal la sa salaire, moo xam nga bëgg maanaam yéeg ci beneen poste. Waaye wallahi xasim, fas gi bu Yàlla dogalee ñu déggante ba nga am ko, du bëgg ko am moo koy tax am, ndimbalu Yàlla mooy tax nga mën koo am ci man. Loolu la Yàllay dogal de.
Ay numéro téléphone Sëñ Abdou Khadre al imam mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dana ko jot. Al imam, dama dégg ñu ne da nga yor looy liggéey loo xamante ni ci xaalis rek lay dox. Loolu bu ko nit ki jëlee day jàpp ne wërsëgam lañ dajale di ko joxandoo benn yoon, ndax xaalis daf koy ñëwalee ndeyjoor ak càmmoñ.
Loolu mi ngi nii, xapp gii la. Bu ma la ko joxee, ndomba lañ koy ëw, juróom-ñaari gaw lañ koy ëw, waaye waxtu woo ko takkee sa ndigg da ngay jàpp ne yow saw fan day waaj a jeex. Wallahi xasim, boo ko takkee sa ndigg da ngay jàpp ne saw fan day waaj a jeex, ndax wërsëg dana la dikke càmmoñ ak ndijoor, penku ak sawu ak gànnaar la la wërsëg di dikke. Lii moom képp koo xamante ni Yàlla dogal na ne da ngaa ne ci ab famille wala nga néew doole wala ngay wut am tëla, wallahi xasim, boo ko takkee millionnaire ngay nekk. Awma ci sikki sàkka, mi ngi nii. Lu mel ni mosoo ko gis fenn, mi ngi nii. Wallahi xasim, fii la ko suñ borom def. Li ne ci man coobare Yàlla la. Génn wax gi nag ngir jëriñ askan wi daa jot, moo tax may def lii. Ngir jëriñ askan wi rek moo tax. Ndax bu fekkee ñiy wax, ñi war a wax waxuñu, ñi xamut di wax lu loru, ñi war a wax ñoo war a génn wax nag. Waaw kay, ndax fi mu ne ñi wax bari na lool te ñu xam bariwut, te askan wi jaaxle nañ. Ku génn ñi dëgmal la fekk doo ca dara. Li Yàlla nag li muy dogal fii, yaakaar du fi tase. Incha Allahu rabbi.
Al imam, ñu ñëw ci sunguf. Yan xeetu sunguf tey ngay wan Sénégalais yi ñu xam ne sunguf yi bokk na ci sunguf yi nga xamante ni moo gën ci nit ki? Gis naa fi ay façon sunguf yu bëri nag.
Sëñ dégg, sunguf si ma yor, wallahi xasib, nit mësu koo gis fenn. Gii.
Yaakaar naa lu ne dégg nga ko, lu ne gis nga ko, waaye lii yow yaa ngi koy doog gis, yaa ko waxal sa bopp. Lii nit mësu koo gis fenn. Sunguf si, képp koo xamante ni Yàlla dogal na comp naa ci ba jox la nga jëfandikoo, wallahi xasim bi da nga ubbeeku ci wërsëg, ubbeeku goo xamante ni dana la jaaxal lool. Ndax sunguf si 70 garab ak ñett lañ jaxase boole ko ci. 70 garab ak ñett. Ubbeeku, wërsëg, kaaraange, bayre moo ci gaaw. Moo ci gaaw de. Yi ñetti sunguf yu bokkul la. Benn bi hémorroïde lay faj. Bi ci des ndoxum siti. Bi yii mooy kaaraange gu wér a wér nag.
Waaw, dugg nga nag fu doy waar, sëñ bi. Yëg nga ne dëkk bi ñu bëri amatuñu kaaraange. Xool nañu rey ay zabala. Te loolu lépp bu kaaraange amoon, amaana mën naa bañ a am. Xoolal gaal ga, am na ñu dee waaye am na ñu dund. Kon ba tey am na ñu am kaaraange ci ñu duggoon ca gaal gi, mais am na ñu ñàkk kaaraange. Kaaraange lu wóor la.
Loolu day lu wér a wér, ndax kaaraange daa doon li nga xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama bi. Kaaraange mënut a ñàkk ci doomu aadama bi. Te képp koo xamante ni Yàlla dogal na maanaam lii ma jox la ko, ndax am na ñoo xam ne dañoo mën a takk, am ñu mënewu takk. Waaye lii bu ma la xasee jox, wax la lim bi nga koy sangoo ba nga sangoo ko ak sarax yi mu war a àndal ba ñu génne ko, wallahi xasim foo mën da dem dikk, bu la nit tiimaloon fital sax du la rey. Loolu maa la ko wax.
Sëñ Abdou Khadre al imam dëkk ci dëkk bu sell bii di Touba, di borom xam-xam, di borom baatin. Am na sax ñenn ñoo xamante ni borom kànnaar bi lañ koy wooyee. Lu waral borom kànnaar bi te ñi ëpp ci dëkk bi al imam lañ lay wax?
Kànnaar bi da di résultat yi mu def daa bari. Ndaw yi dugg ci gaal yi, maa ngi leen di yedd ci wet googu. Képp koo xamante ni am nga ci sa mbokk, mbokk moom man laa dimbali, wala ngay liggéey ak nit, nit ki ngay liggéeyal am lum la dimbalee te wax mënut tax mu def ko, fexeel ba am kànnaar gi. Wallahi xasim ci avion ngay jaar, doo jaar ci gaal, maa la ko wax. Kànnaar gi boo ko xasee am, la ma lay wax ma wax la ko, ba lam war a laaj nga def ko, na ma la ko waxee nga defee ko noonu, tëj ko 3 fan ngay toog, moo lay wool boppam. Bu la wooyee nga wax ko sa soxla, bu ko amee ca sensé la koy def. Bugguma koo def nag ku ko amut, ndax bu ko amut fu ne dana ko lebi, te loolu àq lay doon. Ku ko am laa wax, te mën a dimbali mbokkam, te waxi kese taxut mu dimbali ko.
Mbokk yi bëri léegi ay samba alaar.
Sàmba alaar lañ, waaye kànnaar gaa ngi nii. Boo ko amee, tufli turam nga tëj ko ci. La nga soxla ci moom nga wax ko, 3 fan laa la may mu wol la boppam. Loolu awma ci sikki sàkk. Mi ngi nii. Bu fekkee da ngay bëgganteeg jigéen mu wan la ginnaaw, wala ngay bëgganteeg jigéen mu lay jéggi di xool keneen, fexeel ba am kànnaar gi. Bu fekkee Yàlla daa dogal maanaam nga ne ci bërëb di fa liggéey, ñi lay bundu xatal, wala nga ñàkk fa am baat, fexeel ba am kànnaar gi. Kànnaar gi li ci ne ci ay njariñ bari na lool, lépp mëne su ko wax, waaye ku Yàlla dogal muy sa sens nga mën cee jot, sa tekki àdduna ak àllaaxira xaj na ci.
Dégg naa am na mbind moo xamante ni ay gone yu ndaw ñoo koy bind yu amagul bàkkaar, te ñëpp mbindum ndeyjoor lañ koy bind, loxo ndeyjoor. Dégg naa loolu kilifa yu bëree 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 bëri bokk na ci li defar seenug dund. Bëri na ay sëriñ sax yu koy bind du ko sanguloo.
Waaw, loolu nga wax da lu wér a wér, ndax mbind mi ma yor ay xale yu amagul bàkkaar ñoo koy bind. Te it xale yu ñuy tànn lay doon, yu ñuy tànn lay doon, yu toll ci ay 7 at lay doon. Ñu nga xam ne toppaguñ leen jenn jëf, ñoo koy bind. Bari na nit koy dégg fii ci Sénégal, ñi di ko coow. Wallahi xasim, Yàlla ak sama loxo bi ak mbind mi ca la jaare. Yàlla ak sama loxo bi ak mbind mi ca la jaare. Wallahi li ci lu baree bari la. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na maanaam bëgg ngaa yëkkati ko ci wërsëg, ci àpp laa lay may àpp. Xam nga loolu moom mosoo koo dégg fenn. Waaye mbind mi bu Yàlla dogalee ñu déggoo ci ba ma jox la ko, àpp laa lay jox, te dat ba bu jotee, wallahi xasim, askan wi nga bokk kenn du la ci sut. Askan wi nga bokk laa kenn du la ci sut. Ndax mbind mi bu ma koy liggéey, am na jaaro boo xamante ni moom laa koy tëggaaleel, moom laa koy boole. Jaaro boobu képp koo xamante ni Yàlla dogal na ma jox la ko, ma jox la ko, wallahi xasim yi da nga xam ne jaaro boo mas a takk njariñ li bokkut ak loolu. Jaaro boobu sartu lay laaj, sartu la muy laaj lu xóot la, moo tax lépp du ma ko mën a wax. Ndax léeg-léeg da ngay génne ab jaaro wala ngay génne dara, gis ay gone yi ndaw di ko yor di waxantu naan jaaro jaaro jaaro, te ñoom la ñuy wax xamuñu mooy lan sax. Moo tax lu baree bari du ma ko nangoo fësal. Waaye ku Yàlla dogal maanaam lii ma la wax, ñi am ci ak déggoo, sa aajo dana faju.
Sëñ bi, am na loo xamante ni faaw ñu dugg ci tamit andi ci ay leeral yu am solo, muy xeetu couleur yi. Dama dégg sànq ngay am koy waxal naan ko nit ku nekk war na xam couleur yéreem, xam couleur bi nga xamante ni moom la war di sol. Nit dana sol yére génn, yére ba tëj ko, waaye nit dana sol yére génn, yére ba tijj ko. Nit ki dafa am couleur.
Loolu day lu wér a wér. Nit dafa am couleur.
Daa am couleur, ndax doomu aadama dafa am rawxaan yu ko tënk, am lu ko composé. Fi mu ne doomu aadama am na ci ñoo xam ne waxtu wu ñuy sol lu ñuul dañuy tëju, am ñoo xam ne waxtu wu ñuy sol lu weex dañuy ubbeeku, am ñoo xam ne waxtu njolloor waruñu koo génn, am ñoo xam ne timis waruñu koo génn, am ñoo xam ne bu ñuy wuti alal seen xëy di liggéey, bu ñuy wuti alal waruñoo teel a xëy sax, dañoo war a bàyyi ba jant bi génn tuuti ñu doog a génn ànd ak moom. Fi mu ne jaaro yi nit ñi takk, am na ci ñoo xam ne jaaro bu ñuul kenn waruñu ko takk, am ñoo xam ne jaaro bu wert waruñu ko takk. Kenn ku ci ne loolu nag ki xam biddiw, ki xam biddiw xam lan mooy tabi xam nit ki, mu xam li ko composé, moo la mën a ñaanal, mën laa jox la lay jariñ. Waaye kiy làmbatu bu la joxee doo jariñu, ndax kuy làmbatu mënut a jariñ kenn. Loolu lu wér la de, te bari na ci ñoo xam dañuy làmbatu, te lii li ne fii du làmbatu, xam-xam bu wér a wér la. Ndax xam ngeen ni yéen jot ci man yombul, awma jot. Waaye nag da di loo daa am loo xam ne bu ko Yàlla defee ci yow ngir jëriñ askan wee tax, du looy denc ngir dimbali as nit. Nit a nga ne ba bitim réew bëgg a gis ku mel ni man te mënu koo gis, mënu koo gis. Kon bu lii amul woon, ñooñu seen aajo du ma ko faj, te man fu ma toog faj aajo jaam ñi moo ma fa bàyyi.
Ada Fass ay mbokkam jaaxal nañ, ay waajuram jaaxle, parce que Ada bu duggee ci lii ba génn rek ñu ne changé na, ñu xëy déggaat Ada ci lenn. Sànq na am na loo tàmbaloon, loolu laa bëgg nga yeggali ko.
Aada dañ koo xabtal, loolu moom lu leer nañ la, ndax ñoñam am nañ ñu ma ci woo tey, tey tey rek woo nañ ma, tey rek woo nañ ma. Waaye Aada li ñu ko def dañ koo xabtal, ka ko def nag xam naa ko, te loola danaa ko dindi. Du sagoom, dañ koo xabtal te loolu danaa ko dindi, ndax ki ci jokkoo ak man kilifa la, lam ma wax xam naa ko, te lambam ji jàll nii dama cee dugal sama loxo bu wér a wér a wér. Moom xam na, man xam naa, loolu jërut leeral.
Lu am solo la te lu yéeme la. Sëñ bi, mbirum Aziz Dabala, ñu bëree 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 bëri ñu ngi naan pourquoi ba tey bouclé wuñu enquête bi tëj ko. Yow nag am na loo ma ci wax sànq.
Loolu li ciy feeñaat am na ci, ndax mbir moomu mi ngi ci loxoy yoon. Am na ci lu bari loo xam ne mënee su cee xóotal, waaye ginnaaw mi ngi ci loxoy yoon, na ñëpp toog ba ci kanam ñu xoolaat, lépp dana leer.
Mais al imam, dama dégg ñu ne da nga aay trop ci fay coow. Coow lu mu rëy rëy ak loxoor ak musiba, mën nga koo fay ba kenn dootu ca waxati ba kooku am jàmm.
Waaw, loolu moom dëgg la. Fay coow ak fayeku bor, moo xam tey nit ameel la bor, bor ba ak lim bu mën a toll, man xawma ko, yow moom ko ameel yaa koy xam. Waaye bu Yàlla dogalee nga ñëw ci man, bor booba dana la ko fay ci lu gaaw. Nam la ko lebe woon nii la koy fayee, wala bu fekkee da koo jëloon ci yow, nam ko jëlee woon nii la koy fayee. Bu fekkee nit it dafa dugg ci coow ak coow lu mën a doon, yow ma am coow la, yaay xam coow la nga am. Waaye man daal la ma la ca mënal mooy coow loo dugg, boo ñëwee mën naa ko fay. Coow lu mën a doon nag, bu ci nit duggee, bu ñëwee ma fay ko. Am naa gàllaaj goo xam ne bu ma ko joxee nit, wallahi xasimi, ci gura lañ koy def, bu ko lekkee du dugg kaso ak lu mën a def nag.
Ku ñu takk xala wala ku néew kàttan, lan moo ko mën a dimbali?
Néew kattan nag moom maa ngi ceeg, am na sunguf suma la ci wan léegi. Am na lu muy àndal. Waaye képp koo xamante ni da ngaa yor sa soxna di sëy, di gaaw a daanu, di yëg sa bopp ci nga gaaw a daanu, bu fekkee Yàlla dogal ñu déggoo ba ma jox la garab googu, bu fekkee nit man mas nga cee jël ay garabi garabi garab gisoo ci njariñ, na Yàlla dogal nga dégganteeg man. Fa nga toog laay toog, la ma lay yónnee bu ma la ko joxee ba nga jëfandikoo ca sens, yaa may wol sa bopp ne ma gis naa résultat bi. Te loolu suñ dégg, loolu ki ma koy jox, bu ma ko joxee résultat bi ci bis bi la koy gis, bis bi ci bis bi lay doon. Bu Yàlla dogalee ma jox ko ko, fekkee daa nekk bitim réew, bu ma ko yónnee ba mu jot ci bis bi, ci bis bi lay gis résultat bi. Fekkee daa nekk Sénégal, su ko neexee na ñëw, bu ma ko joxee ci bis bi lay gis résultat bi. Loolu moom awma ci 3 fan du 4 fan. Foo mën a ne daal, waxtu garab gi ñëw ci yow, ci bis bi ci ngay gis résultat bi. Wàllum kàttan moom awma ci sikki sàkk moom. Amal ba 70 at, loolu yow la concerné. Waaye boo ñëwee ci man, man li may faj moom xam naa ko.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Tey masowwaat waa Touba ci ndox mi. Ndox mi maa ngi leen ci masowwaat tey xam ne xéewal la, ndax dëkk bi dëkkub sëñ Touba la. Dañ dëkkub sëñ Touba la. Ak yàqu du fi am, ak defaru rek a fi am. Te murid yëpp na seen xel dal. Tey ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Gis nañ taxawaay bi. Taxawaay bi gis nañ ko. Gis nañ njabootu sëñ Touba gi ni ñu taxawee. Kon nag murid yëpp nañ mànkoo. Képp koo xam ne am nga sa mbokk moo mën a dimbali, wala képp koo xam ne yëf yi mën nga cee dugal sa loxo ngir dimbali askan wi, dugal ci sa loxo. Ndax bari na ci ñoo xam ne ña nga génn seeni kër, amuñ fuñ jëm, seeni dund yàqu na, seeni place yàqu na. Kon maa ngi ciy woo askan wi ñi jàppale leen, ñu jàppale leen baax, ndax bari na man mii samay taalibe yu ci loru. Waaye nag sant Yàlla la, ndax xéewal rek la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey ñaan ci réew mi jàmm, tey yaakaar yi ndaw ñi am ci ñii ba fal leen, Yàlla na ci Yàlla def sutura, defal leen ndam ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Abdou Khadre al imam la ñu fekk si woon fii ci dëkk bu sell bi di Touba, doon def ak moom yaatal ci li jot a xew ci internet bi actuellement Sénégal. Ñu bëri jàpp ne Sénégal ci boppam moo dëgg liggéeyub jàmbur, ndax li fi xew bëri na.
Budul politique bi di ci sëriñ si, budul sëriñ si di ci ndaw ñi. Kon réew mi jàpp naa ne liñ naan dafa dëgg liggéeyu jàmbur dëgg la. Dégg ngeen lim ci waxtaane, waaye dégg ngeen li mu ci leeral. Ku Yàlla dimbali la, borom baatin la, te ku bëri xam-xam la, te ku mën a lasraar la. Mbokk yi, sirru nekk na loo xamante ni lu yàgg ci këram la, ndax ci ay maamam la ko dondoo, waaye bay na waaram ci côté sungu fakk ren ba def ci loo xamante ni jàpp naa ne am na fu ci ay maamam tolloon, am na fu mu yóbbuwaat flambeau bi, am na fu mu téye drapeau bi, te ñaan na Yàlla doomam bu ñëwee tamit gën a yëggale flambeau bi ak drapeau bi, yóbbu ko moom foo xamante ni liñ daan dafa mën a ñaan foo xamante ni moom sax yóbbu ko foon, ndax mbir bi yokk cere la dolli ñeex. Aci mbokk, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.